Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد نبي الأمين، ورضي الله عن صاحب الخنمية والكنمية أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني، رضا الله التام على شيخنا المعظم وشيخنا المبجل وشيخنا المكبر شيخ محمد المنتخى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. بكولق التورة نوبيوف ومرة بباريس دار الفاسقين كسالى لهنكوكا من بنكوكا جاء قديمكم يوالي لك الأسفار وهو أتالا. Mbokki jullit yi topp émission bi di tudd Sàmm Sa Koor, di ko topp si ay site yu fasante ko, ku nekk rek fa nga koy toppee rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàmm ak i tawfiix boo xam ne Yàlla dina la ko defal ba nga ko mën a siifur comme ni nga ko bëgg a siifuree. Moo xam da nga ko siifur si cabinet Tawfekh TV, moo xam da nga ko siifur si Voix Libre, moo xam da nga ko siifur si Daaru Arqam TV, foo ko mëntu kaddu gi fu mu la mëntu fekk rek si ñetti xarale yooyu noonu, ñu ngi jël suñu loxo yi doy di teg ko sa loxo bu barke boobu noonu ak sa loxo bu sell boobu noonu pour def tabarukan ngir sa sell tak loxo man ñee tëbb ñun suñu loxo yi doy di. Te di la ñaanal Yàlla ne yoo bile jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke bi mu làmboo, yal na la ko Yàlla defal ba mu doy. Xam naa ne ñëw nañ fi démb, mu nekk suñu première émission. Tey itam Yàlla si ndimbalam ñëwaat nañ fi, mu nekk suñu deuxième émission, tolloog 20 fan si weeru février, en même temps tolloog 2 fan si weeru koor, mu tolloog 2026 si juddug Yonent Yàlla Iisaa, Mu tolloog 1447 si gàddaaya yonent Yàlla Muhammad. Yaa xam ñaari boo si compte rek dëppoo nga ak loolu. Mel ni tey mu tolloog yowmal juma, nga xam ne mooy sangi bis. Démb bi ma ñëwee ak yow, waxoon naa la ne na nga abonné parce que loolu moo ñuy dooleel. Waxoon naa la te itam ne na nga like parce que loolu moo ñuy dooleel. Waxoon naa la te itam na nga sem vidéo yi parce que loolu te itam moo ñuy dooleel. Léegi Yàlla si mbaaxam ak si ndimbalam fa la ñëwoon démb jàngale fi lan mooy koor. Yaakaar naa léegi koor moom léegi leer na si yow naññ lan mooy koor ak kan moo war a koor ak kan moo ñàkk a koor. Léegi nag comme koor loo naa la wax la lan mooy koor ba nga jug bëgg di koor yi, léegi nag dinaa la waxal léegi nag boo kooree ñaata ngëneel ak ñaata garaat ak ñaata barke ngay fekk sa koor. Parce que Yàlla bu ñu jàngalee inna Allaha laa yudiu ajral aamilin wala inna Allaha laa yudiu ajral muhsinin, Yàlla bu ñu waxee ne man du ma sànk jëfi jaam, en même temps du ma sànk ki nga xam ne rafetal na ak jëfam. Ku ne xam ne ne xëy ñàkkaa lekk nga tàmbale ko 6 heures 3 wala nga jëm ba 6 heures 24 ba 7 heures 14 wala ba 7 heures 13, ñàkkaa lekk ñàkkaa naan. Léegi loolu lan nga si mën a am? Démb Yàlla jàngal nañu si Alquran ne laallakum tattaquuna, maanaam pour ngeen déggoo ak borom bi subhanahu wa taala, maanaam nga mujj nekk di Yàlla, Yàlla te mujj nekk di yow. Soo waxee ña xam ne Yàlla moo wax, soo jëfee ña xam ne Yàlla moo jëf, soo toogee ña xam ne Yàlla moo toog. Yàlla wax sa hadiis qudsi ne maanaam jaam bi day góorgóorlu bi nawaafil, di góorgóorlu bi nawaafil ba mujj nekk di man. Su waxee man la, su jëfee man la, su laalee man la. Kon foofu noonu jaam bi mujj na déggoo ak borom bi subhanahu wa taala. Yàlla dool ko si ne wala difan laahi naasa baxdum bi baxdin konoon law di mat sawaami. Buur ne bu taxatoo ne yow mii dama seetaan sa jëf ju baax ak sa wax ju baax, ko noonu alal naa benn Muhammad ka bu defoon jëf ju doy waar ngir yow sa jëf ju baax ak sa wax ju baax. Ko da ngay gis ne yow sa jëf ju baax ji ak sa wax ju baax ji moo tax Yàlla bëgg a alak addina. Waaye nag li ngay wax ni mu sellee, li ngay jëf ni mu sellee, li ngay def nu mu baaxee, moo tax Yàlla fomm li nga xam ne moo nekk boobale jëf. Mu mel ni weeru koor bi nga jug pour bëgg koo oor, Yàlla digle na si ay ngëneel yoo xam ne ngëneel yi foo ko natt rek weesu na ko si mbaaxu borom bi subhanahu wa taala. Yonentu ne man saama yawman ibtiqaa wajhullahi taala baadu law fi jahannama ka bu'di qurabin taara wa huwa farqun ata mata haraman wa qila inna alquraba yaishu miqdaara 500 sannatin. Yonent bi ne nit bu ooree benn fan, benn fan oor boobu mu oor benn fan, Yàlla soril na ko safara. Maanaam léegi doomu aadama bi sori na safara pour oor bi nga xam ne oor na ko benn suur boobu noonu. Lu tax Yàlla soril ko? Daa mel ni benn baaxaañ boo xam ne maanaam naaw na, te baaxaañ lu muy dund day tolloog 500 at, baaxaañ da koy dund. Léegi yow soo ooree benn fan, Yàlla soril la diggante yow ak safara 500 at. Te xoolal loolu, 500 at nga oor ñaari fan am 200 at, nga oor ñett fan am téeméer, am 200, dégg nga, am 300, nga oor ñeent fan am 500. Maanaam nga dem ba woor weeru koor 29 fan wala 30 fan, day gis ne léegi diggante yow ak safara suree na lool, diggante yow ak safara xacc na lool, diggante yow ak safara xam na ne kenn kenn mënut fexe ba nga dugg fi nga xam ne moo nekk si boobale safara. Yonent bi waxaan ne man saama yawman fi sabilillahi jaala allahu bayna wa bayna naari xandaqan aradahu kama bayna samaai wal ardi. Yonent bi ne ko oor benn fan, maanaam nit bu ooree benn fan, Yàlla soril na ko safara comme nu asamaan ak suuf sori ante. Asamaan ak suuf, asamaan nag laa wax, waxuma xayaat bi, asamaan ak suuf mu ngi toll si maanaam 150 millions kilomètres. Maanaam suuf si ma dëgg sama tànk ak yow mi dama seetaan, suuf si nga dëgg sa tànk, diggante moom ak asamaan si mu ngi toll si 150. Kooku boo jàngee astronomie xeles ngaa xam lii ma lay wax. Amaa li ngay séen na nga xam ne séen nga ko, kooku du asamaan, kooku lu ñu tuddee faraaqul kawnu la. Maanaam faraaqul kawni moom ngay séen nii. Man mii di xool moom laay séen, yow mii dama seetaan li ngay séen, kooku faraaqul kawnu la. Parce que sa bët, l'univers bi Yàlla def si bët, bët mënul gis asamaan, bët mënul gis sax maanaam ay kilomètres. Fii ngay taxaw xool ne sa bët mënul seen lu sori. Kon boo bëgg seen asamaan mu tolloog 150, da nga xam ne li nga seen du asamaan, waaye li nga seen loolu moo tudd faraqul kaw ni. Léegi nag soo ooree benn fan, kon yow mbokk mi may seetaan, yaa xam da nga may seetaanee si cabinet Tawfekh TV, yaa xam da nga may seetaanee si Voix Libre, moo xam da nga may seetaanee si Daarul Arqam. Bu dee ne doo daan or, soo bëgg a mucc si safara, fexeel tàmbali or. Safara lu tàng la, safara lu doy waar la, safara lu métti la. Yàlla ne kullama nadijat juluduhum badalnaahum juluudan xayraha. Safara soosu noonu nga xam ne Yàlla day lakk jaam, bu der bi ñoree mu defal la beneen der di ko lakkaat, bu der bi ñoree mu defal la beneen der di ko lakkaat. Safara soosu noonu boo si bëgg a mucc, yow mii dama seetaan, fexeel ooral weeru koor, rawatina nga topp weeru koor bi minal bidaaya ila nihaaya. Loolu xewalug Yàlla la. Yàlla moo ko neex mu ne la soo ooree benn fan, diggante soril naa la safara comme nu asamaan ak suuf sori ante. Bu ko neexoon du la ko may, bu ko neexoon nga jaamu ko mu dem mu dugal la safara. Waaye Yàlla si mbaaxam ak Yàlla si tiraangaam ak Yàlla si barkeem si lay waxee ne boo jaamoo benn yoon, boo defee nangam ma fay la nangam, soo defee nangam ma fay la nangam. Boo jëlee sa timis jot na, am na koo xam ne amul lum dogee, nga jël sa benn 2000 wala benn 1500 dem jox ko, noo ko am nga dog, defal nga Yàlla. Te man amila saalihan fa li nafsihi. Am na koo xam ne amagut suukaru koor, léegi nga dem jël sa benn saako suukar jox ko, noo ko am di suukare lii. Am na koo xam ne amagut meew, nga dem jël sa benn ay kilo meew jox ko, noo ko demal nga dégg nga jëfandikoo ko si weeru koor bi. Am na koo xam ne mu ngi jël mburu, moo xam da koy jëlee sa pour ba, moo xam daf koy jëlee si ku koy indil pour moor koo fay su weeru koor bi jeexee, amul lu mu ko fayee. Yow mbokk jullit bi, fexeel dem dimbale ko. Soo ko leelee, incha Allahu taala, Yàlla si mbaaxam xelas na laa fay tiraanga boo xam ne, dégg nga, ëllëg boo demee yowmal qiyaam da nga xam ne tiraanga boobu noonu for na lool, en même temps tiraanga boobu noonu màgg na lool. Yàlla ne, yonent bi ne weeru koor màgg bi màgg, weeru koor xewal gi si nekk, weeru koor tiraanga bu si nekk, weeru koor naataange bu si nekk, weeru koor barke bi si nekk. Moo tax Yàlla lépp mu fulal la ko. Maanaam boo jullee Yàlla fulal la ko, boo saraxee Yàlla fulal la ko, en même temps boo joxee, dégg nga, xaalis Yàlla fulal la ko, en même temps boo joxee, dégg nga, boo dimbalee jaamu Yàlla, Yàlla, dégg nga, Yàlla fulal la ko. Yonent bi ne, Ali ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man mana'ahu siyama min at-ta'ami wash-sharabi allati yastahihi at'amahu llahu min shimaril janna wa shaqahu min sharabiha. Ali ne yonent bi nee na sa or bu la teree naan wala sa or tere laa lekk. Ali nee na yonent bi nee na Yàlla dana la nandal si nandalu ajana yi. Inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar, parce que inna saani aka huwa labtar. Aay boobu noonu, saar boobu noonu mooy saar bu gën a gàtt bil qur'aani. Baqara mu nekk saar bu gën a gudd bil qur'aani. Inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Yaakaar naa ñetti aaya la. Kon su nga dégg ne alquran ñetti aay yu nekk rek kéemtaan la, parce que alquran saar bu nekk rek kéemtaan la, te saar bi si gën a gàtt mooy inna a'taynaka al kawsar, mu nekk ñetti aaya. Yàlla na ko dinaa la jox kawsar, waaye nag fasali li rabbika.
Bu julli jotee demal nga julli ji wanhar. Bu dee tabaski la, loo jël sa gilem. Inna shaani aka, gaa yi nañ ne yow da nga gaaf, yow yonent Yàlla Muhammad, yow da nga njàdd. Yàlla na ko déedéet, inna shaani aka, ñi la bañ, huwa moom al abtar. Yàlla na ko ki la bañ ko mooy ki nga xam ne moo njàdd. Léegi nag soo bëggee Yàlla leyal la si aljana, nga xam ne dégg nga pomang fa, waaye bokkut ak pom yi ngay lekk yow mii. Nga xam ne banaana nga fa, mais bokkut ak sax banaana yi. Nga xam ne café nga fa, mais bokkut ak café gi nga dogee. Nga xam ne mburu nga fa, mais bokkut ak mburu mi nga dogee. Nga xam ne glace nga fa, mais bokkut ak glace bi nga naan. Dégg nga, mburu mi nga lekk, boo ko lekkee léegi si gannaaw da ngay dem am foo dem pour génne ko. Ndox mi nga naan léegi tey nga dem pour tuuri ndox. Aljana amul tuur ndox, aljana amul dem wanag. Foofu moom xam naa ne neex na. Léegi nag lu la fay dugal nag mooy góorgóorlu rek moo la fay dugal. Maanaam tappale du la fa dugal, ñàkkaa julli du la fa dugal, ñàkkaa or du la fa dugal. Kon yal na Yàlla sédd la ajana, te sédd ma ajana, te sédd ñu ajana, ñu bokk dugg ajana, da fàttale ko waxtaanu ajana wa. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na ñu ko defal barke yonent Yàlla Muhammad. Ali ne en même temps o weeru koor bu la teree naan, Yàlla dina la nandal sa naane aljana ya. Xam naa fii da nga naan boisson ak a neex, fii da nga naan dégg nga soo ak a neex, fii da nga naan caakiri ak a neex. Waaye Yàlla si mbaaxam, soo ya ngay naan fële bokkut ak soo yi, caakiri ya ngay naan fële bokkut ak caakiri yi, ngalax ya ngay naan fële bokkut ak ngalax yi. Kooku ngalax yooyu noonu dafa am yeneen façon ngalax yoo xam ne bokkut ak ngalax yi. Xam naa ku bëgg ngalax bu fa demee, xam naa moom ngalax rek lay lekk ndeysaan. Yal nañ si naan barke yonent bi. Su ko defee léegi nag loolu tiraanga boobu noonu Yàlla defal la ko, xewal googu noonu Yàlla defal la ko, barke boobu noonu Yàlla defal la ko. Nga xam ne boo bëggee soxna, mën nga am ay junne soxna, mën nga am 2000 soxna, mën nga am millions yi soxna. Te soxna yi dañoo defet, soxna yi dañoo taaru, soxna yi dañoo njool sa kaw. Dégg nga, foofu mu ajana amul kenn kuy dem ñi lay dàq, amul nga dem nii ñi dàq la, amul nga dem ñu dàq la. Ajana te itam amul naan damay takki ji waaj ko di ko waajaa. Non, non, ajana soo bëgg a takki ji rek da ngay dem takki ji. Boo bëgg a takk Faatu da ngay takk Faatu, boo bëgg a takk Roqe da ngay takk Roqe, boo bëgg a takk Seynabu da ngay takk Seynabu. Kon foofu nga xam ne ajana jooju noonu lu la fa mën a dugal moo nekk nga war a oor, oor comme ni nga war a ooree. Su ko defee nga doxalee ko comme ni nga ko war a doxalee. Seen Ali mi nga xam ne yonent bi nee na ko ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha. Mu ne man maay xam-xam, bu dee dëkk la man maay dëkk bi, mais aliyun mooy bunt bi. Moo nettali hadis boobu noonu ma wax la léegi. Yonent bi nee na li kulli ahlin amalin baabun min abwaabil janna yudaawna minhu bi salikal amal wala li sama baabun yadoona min yaqulu lahu arrayaan. Yonent bi nee na jaam bu nekk rek sa aljana am na buntu bu muy dugg, te buntu boobu noonu lañ koy ooyee sa aljana. Mais nag ñii oor ëllëg yowmal qiyaam dañuy duggee buntu bu ñu tuddee rayaan. Rayaan si luxu làkku yaaram mooy firi ku mandi, maanaam mooy koo xam ne nan na ba mandi, mooy koo xam ne julli na ba mandi. Waxuma nag mandi gi Yàlla jàngale ne wama hum sukara wama bi sukara, non, non, maanaam mandi la si ay nanteef, mandi la si Yàlla, mandi la si yonent Yàlla Muhammad, en même temps mandi la si, dégg nga, bépp wuli boo xam ne Yàlla gërëm na ko. Kon soo bëggee duggee buntu rayaan, maa ngi lay éviter pour nga oor, te oor gi bul ko caaxaanee, bul oor tey dagg suba, bul oor suba dagg gannaaw suba. En même temps boo si amee bor, bul fexe ba am si bor. Te itam na nga moytu man du ma fayanteeg Yàlla. Yàlla kay moo waroon a wax ne du ma fayanteeg jaam, parce que Yàlla moo supérieur jaam. Kon Yàlla bu la mayee nga am nganta ñàkkaa oor weeru koor bu mu jeex mukk, nga ne man du ma fayanteeg borom bi subhanahu wa taala. Déedéet, Yàlla ne man dha allazi yuqridullaha qardan hasana. Kon da ngay gis ne weeru koor boobu noonu nga xam ne mooy tax nga ñàkkaa lekk, en même temps mooy tax nga ñàkkaa naan, en même temps mooy tax nga ñàkkaa sëy sa soxna. Li nga war a découvrir, mëddët bi nga si war a am moo ëpp bànneexu naan, mëddët bi nga si war a am moo ëpp bànneexu lekk, mëddët bi nga si war a am moo ëpp bànneexu sëy.
Xam nga ne fii da nga nit ki buy lekk da nga gis mu naan ma ne lekk naa bay waaj a dee. Comme lekk gi mujj nga lekk bay waaj a dee, soo ko bàyyi da ngaa dee. Ma ne naan naa bay bëgg a dee, kon naan nga bay bëgg a dee, boo ko bàyyi da ngaa dee. Démb neloo naa bay bëgg a dee, kon nga xam ne boo eewut da ngaa dee. Léegi yiñ jàpp ne moo gën a neex si aduna bi, boo koy def da nga naan man de démb nangam. Ajana amul loolu. Ajana man ngay xëy di lekk, di lekk, di lekk, di lekk. Yow daal mën ngay dëkkee lekk yow. Maanaam aljana mën ngay lekk 24 heures sur 24, mën ngay lekk. Xam naa ku fa dem bëgg lekk mën ngaa sonal sa bopp, waaye ba tey itam mën nga fay nekk te itam 24 heures 24 ngay julli te doo sonn, 24 heures 24 ngay naafale te doo sonn. Banaana yi yaa ngi koy séen, pom yi yaa ngi koy séen, mandari yi yaa ngi koy séen. Loo bëgg mandari, mandari ñëwal, mandari ñëw dal sax fi nga toog nga lekk ba kontaan, nga ne ko demal mu demaat. Loo bëgg banaana, banaana wàcc nga lekk ba kontaan. Kon yow mbokk mi, aljana boobu nga xam ne tiraanga moo fa nekk, xewal moo fa nekk, barke moo fa nekk, Yàlla nee na soo ooree sa aljana jooju xelas naa laa jox li nga xam ne moo nekk boobale weeru koor. Yonent bi waxaan ne weeru koor, mu ne Yàlla wax sa hadisul qudsi. Démb dégg naa mbokk taalibe bu ñu Seyna Amar mu koy leeral comme ça, maanaam koor jëfi jaam yëpp jaam la ñeel, ñeel na ko moom. Yàlla ne boo jullee, inna salaata tanha anil fahsha wal munkar. Boo jullee, lu tax nga julli mooy pour bañ a def lu ñaaw ak lu ñu sib. Dem aju Màkka, Yàlla moo la ko digal. Dem joxe asaka, Yàlla moo la ko digal. Mais koor, Yàlla ne maa koy jëlal sama sarse. Nan la ko borom xamam firé? Mooy dañ ne lu tax Yàlla wax loolu mooy ëllëg yowmal qiyaam, nit ki jëf ju baax ju mën a def, bu dee am na kum tooñoon, Yàlla mën a jël si jëf ju baax ji fayoo ko kam tooñoon. Ndere koor moom, même bu dee li nga tooñ lum bëri bëri, weeru koor bi nga wee xooroon, Yàlla du ko fayee kenn. Xam nga yonent dafa toog ne ndax xam ngeen kan mooy muflis? Ñu ne ko Allahu wa rasuluhu aalam, maanaam Yàlla ak yonenteem ñoo xam muflis. Ñu ne ko muflis mooy kan? Mu ne yonent ne mooy ki nga xam ne ñëw na yowmal qiyaam indaale julli yu bëri, ñëw na yowmal qiyaam indaale koor yu bëri, ñëw na yowmal qiyaam indaale asaka yu bëri, ñëw na yowmal qiyaam indaale saraxa yu bëri, waaye tooñ na diw sangam ak diw sangam ak diw sangam. Comme tooñ da nga ko war a fay, Yàlla ne li nga defoon lu mu baax baax, kaa nga fayoo ko diw sangam. Léegi nag Yàlla buy jël si jëf ju baax ji di fayee diw sangam, bu dee kooroon nga, Yàlla du ko fayee kenn. Mooy wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunha. Yàlla ne ñoom ñi ngi njorte ne seen jëf rafet na, fekk ñoom seen jëf perte na. Fa alxaqa bil axsarina alladina dalla sahyuhum. Mooy Yàlla yégal na si ñi nga xam ne perte nañ. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne seeni jëf sànku na. Te lan moo ko sànk? Mooy lañ defoon te waruñ koo def. Lan moo ko sànk? Mooy lañ waxoon te waruñ koo wax. Yonent bi ne kullu hasanatin yaxmula ibnu adama fa hiya bi ashri hasanatin ila miati hasanatin aw shabi miati hasanatin ila sawm, fa inna sawma lillahi taala qala fi ba'di kutubi asawmu lii wa ana ajsi wa xuluful famil saim adyabu indallahi min rihil miski. Yonent bi ne nit ku woor, ñàkk bim ñàkkaa lekk ak ñàkk bim ñàkkaa naan, amaana gémm gi naa benn xet boo xam ne mën na koo génnee. Loolu daloo la yonent Yàlla Muusa bi mu demee ba oori, bi mu ñëwee amaana gémmiñ gi xawaam benn xet, mu jël soccu soccu. Yàlla na ko loo soccu bi nga soccu dina tax nga fayaat, nga fayaat, parce que xet googu nga yaakaar ne xetu gémmiñ la moo gën a foor nga tëg miski xendalaay, parce que Yàlla woor nit ñi lañ bëri bëri, maanaam maaw mën a taxaw ne mooy Yàlla, Karmalak si taxaw ne mooy Yàlla, Lenin taxaw ne mooy Yàlla, Darwin taxaw ne mooy Yàlla. Waaye nit ñi jaamu Yàlla gu nekk mën nañ ko defal seen moromi nit. Gis nga nit di jël jant def ko muy boromam, gis nga nit di jël weer def ko muy boromam, gis nga nit di jël biddiw def ko muy boromam, gis nga nit di jël safara def ko muy boromam, gis nga nit di jël moromi nitam def ko muy boromam. Waaye lim bëri bëri Doo si gis kenn koo xam ne mën naa ooral diw sàngam, parce que or tey nit ku ko digle woon kenn du ko si topp. Noo mëntu toll boo digle or kenn du or. Yàlla rek moo mën a digle ñu ooral ko. Moo tax Yàlla bi mu diglee or, jaamu Yàlla yi ñu nangu ñëpp te seen xol sell te ñu xam seen bopp, jug nañ nangul Yàlla. Parce que alastu bi rabbikum, Yàlla ne qaalu balaa. Yàlla ne man ndax duma seen borom? Ñëpp waxoon nañ ne balaa, waaye dañ ñëw rek weddi borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ngay firee yaa allazina amanu ak na nga koy firee. Comme ñëpp gëmoon nañ Yàlla, kon bu ñëwee Yàlla ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Kon kooku nga war a xam ne kooku farata la, muy shahru ramadana alladi unsila fi alqur'ana hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda. Kon buur boobu nga xam ne moo jël weeru koor wàccee fa alquranul karim, après nag wàccee ko mu nekk nazala wala mu nekk anzala. Xam nga baatab anzala mooy mu wàccee ko jumlatan, baatam nazala mooy mu wàccee ko, dégg nga, rasman suma rasman suma rasman. Kon tëggab avant la, dafay soppi baat su ñuy jàng kitaabu tasrif. Bu dee nazala la moom day firi wàcc rasman suma rasman suma rasman. Bu dee anzala da ko wàccee mbëbëstal, après nag mu tourné wa kaana yansilu jibrilu aminu bi shay'an fa shay'an bi hukmil amri wa sababi. Kon nag fa qul liman yaxtani bil maali yajmau al ilmu afdalu min maalin wa min nasabin. Al maalu yafna wa yabqa al ilmu saahibu ma daama hayyan rafi al qadari wa rutubi. Kon yow mi may seetaan, di ma seetaane si cabinet Tawfekh TV, wala nga may seetaane si Voix Libre, wala nga may seetaane si Daarul Arqam TV, kon tey loolu moo doon sàmm sa koor. Mooy comme warloo naa la démb, tey dinaa ñëw yow si li ma la defloo noonu, ban ngëneel moo si nekk, li ma la defloo noonu, ban tiraanga moo si nekk. Xam naa ne ku bëgg aljanga, aljana nga, aljana xam naa ne bañoo ko. Man mi deexoo te itam bëgguma, bañuma aljana, kenn bañul ko. Comme tiraanga moo fa nekk, xewal moo fa nekk, bu fa bëgg a dugg fexeel def lii ma wax la, incha allahu taala Yàlla dël na la aljana. Kon su ko defee damay ñëw yow si naafale bi, en même temps ñëwul yow si heure dog bi, en même temps ñëw yow si heure xëdd bi. Naafale tay bi mu ngi nekk, dégg nga, juróom benn rakka la ñuy naafale tey. Rakka bu si ne da ngay jàng, rakka bu njëkk bi da ngay jàng inna anzalnaahu juróom benn yoon. Rakkam ñaareel bi nga jàng inna anzalnaahu ñeenti yoon. Rakkam ñaareel bi nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Maanaam day nekk juróom benn rakk. Xam nga boo amee ñaar da ngay sëlmal. Rakk bu njëkk bi Fatiha ak inna anzalnaahu ñeenti yoon. Rakkam ñaareel bi Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon, nga sëlmal, def ko juróom benn yoon. Heure dog bi, heure xëdd bi, heure bu ñu xëddoon démb mooy heure tay bi rek. Mu ngi tàmbali 6 heures 3 dem ba 6 heures 24, mu jeex 6 heures 30, ñu war a julli. Bu dee nag heure dog bi ba tey heure démb ba la, ba tey 7 heures 12 la jàpp 7 heures, 7 heures 12 et 7 heures 13 moo nekk heure dog bi, incha allahu taala. Kon tey loolu laa waxoon ne dinaa ki ñëw ak yow si kaddu gi. Mu ngi jugee si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, di jaar si Voix Libre pour nga mën see jot, di jaar si cabinet Tawfekh TV pour nga mën see jot, di jaar si Daarul Arqam TV pour nga mën see jot. Bi Kawlaxa tawra naw bi yofin wa maratan bi barisa daaral fasiqina kusala li an kooka min ban kooka jaa qadimukum yuwali laka al asfara wa huwa atala. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.